Di kontaan bu baax a baax a baax baax si suñu chaîne bi muy Leral TV. Waaw, ngeen def liggéey bu am solo yéen tamit. Vraiment ñu leen kontaan bu wér-wér.
Ay ci kontaan ci moom, dalal nañ ko lu yàggul dara ci Leral TV, mu def fa émission bu neex a neex a neex. Man fi may njëkkee mooy li may laaj sànq, ñun jeunes yi ñu si bëri fekkeew ñu bi Youssou Ndour di way, boobu juddooguñu sax, mais ñun ñooy gën a dund wayu Youssou Ndour, ñun ñooy gën a sawar ci di ñëw ci ay concert am. Pour yow, lan mooy expliquer loolu?
Non, man moom su ma ciy wax damay nekk à l'aise trop, parce que Youssou man moom, ñi ma xam dëgg, ñi ma xamul peut-être xamuñu, mais ñi ma xam dëgg xam na ni man mooy sama waykat préféré, le numéro un. Te du man kase, suñuy yaay ak suñuy maam ak suñuy lépp. Li muy liggéey moo jaar yoon, moo tax génération boo ñëw da nga ko fiy fekk, da nga fiy fekk lu jaar yoon. Te nit ñi, les mélomanes, lu baax rek la ñuy déglu, lu jaar yoon. Bu jaaree yoon 100 ans ci kanam da ko fiy fekkaat. Boo ñëwee da nga koy, c'est facile à expliquer quoi. Li muy def moo nice, liggéey moo constant, te tamit du ñun kese ñoo koy cons. Icône la pour réew mi, monument la, mu neex la mu naqari la, da nga ko war a topp, parce que monument la pour réew mi. Boo génnee ci biti moom lañ lay laaj. Kon kooku yow mi nekk sa biir dëkk, xamal na ngaa am sens rek, waaw, topp ci.
Def nga spectacle bu réussir yàggul dara, gis nañ la tamit yàggul dara nga rejoindre TFM di commencer def ay duo ak Abba. Toch du nekk sa kanam ak noo nekk di dundee sa moment yi nga nekk di dund biir GFM?
Waaw, liggéey rek comme ni ñu ko doon defee, parce que GFM moom, quoi qu'on puisse dire, duñ jël koo xamante ne doo liggéeykat, parce que le grand moom, lu ko waaye mënti xam mooy liggéey rek. Ñun tamit ñu ñëw fekk fa suñu grand yoo xamante ne liggéey rek lañ ñu sant, ku ci mel ni ñoom Aba ak Ndiaga Ndour. Ñoom tamit ñu nekk nit ñoo xamante ne liggéey rek la ñuy gis yow ba tax ñu woo la. Kon yow boo ñëwee xam nga li la war mooy liggéey rek, continuer nekk. Tos moom xale la buy doog a démarrer rek, mais tamit xale ak mag ci bopp la quoi. Ñun dañoo xam lu ñu tax a jóg, liggéey moo ñu tax a jóg. Buñ ñëwee groupe boo xamante ne xam nañ ni ñii ay liggéeykat lañ, dañ ciy sawar bu baax a baax ànd ak ñoom ci liggéey bi.
Mais sa jóge Seneweb dugg GFM, nan la demee?
Non, demeewul lu metti, transfert la rek, comme Messi bu jugee Barça dem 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 dem.
Mbappé ah.
Mbappé la, mooy Mbappé Sénégal. Waaw, mu ngi noonu, xam nga rek liggéey la rek quoi. Liggéey moom contrat moo ñu boole woon. Bu amee fu mu yem rek nga signé ak ñeneen tamit, da ngay continuer loolu rek, loolu rek la quoi. Mais TFM moom mooy axiru zaman moom, fii la ñëpp di mujj.
Tos du ma rey lu mu xar-xar xar dina comédie.